Zarko daal moom it na bàyyi wax ji. Waaw, te dem.
Yow daa mel ni Zarko di sa mbër ni nga.
Non, man amu mbër.
Ah.
Déedéet.
Mais jëm Balla Gaye dafa def benn interview, am benn maturité bu extraordinaire.
Kan?
Balla Gaye démb moom daf ma bett trop.
Lu mu wax?
Non, c'est-à-dire xam nga mook Sonko, mook nu mu tudd sax, maanaam Sonko mook Siteu, ay dama lay ñëw daan magul loolee, xam nga wax yooyu, xam nga tamit Balla xaw na ko metti tuuti quoi, mais fexe na en tout cas ba maîtriser boppam, ba indi Sénégalais yi wala boo ñi leen di pour donner le bon exemple en fait.
Waaw, mais xam nga Balla Gaye 2 Star la ci biir star yi. Tax ma ni star la ci biir star yi, boo demee nag ba am yenn dayo yi, da ngay jéem a nekk modèle ci biir ñi la Yàlla booleel seen métier. Tey Youssou Ndour a ngi nii, wax naa la ko maintes fois. Youssou biiram kenn xamu ko. Heure bu génnee, image bu rafet la woon Sénégalais yi, gis-gis bu rafet la woon Sénégalais yi, correct la woon Sénégalais yi, civilisé la woon Sénégalais yi. Tey képp kuy yëngatu ci musique, ci moom li mu ne, mën nga koo waxal lu ne, waaye doo ko waxal jikko ju bon ju nit ñi teg seen bët wala jëf ju bon ju nit ñi teg seen bët. Loolu fexe na ba imposer ko, ba am personnalité boobu devant véritablement ses semblables. Léegi pourquoi pas ñoom Balla Gaye? Balla Gaye fii la fekk Tyson. Tyson mi par exemple, Tyson est une référence, un modèle. Mais gis nga Tyson ni mu doon doxalee ci arène bi, fexe na ba imposer benn personnalité. Tyson du wax wax bu ñaaw. Boo naree sax wax wax bu ñaaw, mu bàyyi la ak wax ja. Mais man, pour man loolu la bëre aussi tamit tekkiwul wax wax ju ñaaw, wax wax ju bon, ah saaga fii nangam ak nangam, nañ def ndànk.
Lu ne xewoon na fi daal.
Lu ne fii, lu ne am na fi.
Waaw, lamb ju ne jaaroon.
Lu fi am tey rek, daa fekk amoon na fi ba pare, te ba mu fi amee nag rafetoon na. Kon buy amaat warta ñaaw.
Warta ñaaw, waaye mu war a def face to face mook Siteu samedi bii di ñëw.
Ñoo war a bëre.
Donc dañuy def face to face 2S.
Mais ñoo war a bëre.
Waaw, dañoo war a bëre, je pense que.
Ok, man loolu yëguma ko sax.
Dañuy bëre Siteu ak.
Waaw, Siteu aussi na defaru quoi, na defaru moom it, te moom it tamit aussi tam wàññi wax ji quoi moom it. Waaw, parce que moom tam dafa xaw a bëri wax nag ah.
Tarkindaay.
Siteu moo ci kan?
Siteu mooy Tarkindaay, waaw, moo dëkk sama koñ.
Moo dëkk sa koñ. Mooy wax comme genre Zarko rek quoi, seen langage yeeg terme yeeg yooyu.
Non, keroog moom bi mu nee damay ay news yooyu moom dama xaw a découragé quoi.
Ah.
Waaw, moom
Waaw, na fexe ba mën ko def rek. C'est que man ngañ moom loo mën di wax rek fexe.
Waaw, man moom vraiment bi mu ko waxee nag, bon, je me suis un peu découragé Bi mu waxee loolu quoi.
Jéem a def rek.
Waaw, xam nga Balla Gaye 2 aussi tamit waxum ñoo bokk sax la ñuy def, bëre la.
Ah, mais daa kenn bon, wax ak baat ak tontu la, ndax Balla Gaye dane ko da ngay nangam, yow xaw ma da ngay suus la ko wax, xaw ma kenn ko xam nga tamit. Bon, lépp mu ngi départ ci, en tout cas ku nekk war na jox ci.
Waaw, kon boog nañ ko gérer seen biir, bu dee wax ak tontu la.
Saa yi dana da ngay suus.
Ahmed, waaw, mais Ahmed, ah man de xam nag ko ñoom ñaar ñëpp na ko déglu naa ñu ci forme nag, déglu Yàlla man moom ndax ragal féete day xañ a wër sax, xaw ma du ma sañ ma was, waaw mën naa ko wax de, mais damay bàyyi balaa am jege ma wax kan laa faral.
Ki nga faral kan xam nañ ko.
Ça va, bala ñoo dem, Ahmed, bala ñoo dem ci actualité bi, ah booy dee faat ne faat booy dee ci ga, booy dee ci àll na la gaynde rey, na la gaynde rey de. Des fois même ma photo bi, booy gaynde ci àll, des fois bu dee dégg olof nag, bu dee dégg olof.
Booy gaynde ci àll na la
xale nga booy dee ci àll na la gaynde rey. Des fois bu dee yow am nga dégg-dégg te laa xam ndax yow aay nga wala aayoo. Des fois yow am na benn photo bu ma la dugal, ma dimbali la. Booy dee ci àll daal na la gaynde rey. Ah, félicitations Sidi Diop. Ah, demandé na xale ba mariage, dégg nañ ci l'Observateur, may na ko 12 millions par or et cetera. Ah enfin, ah Sidi, gars yi ñu ko doon tooñ, surtout ñu nekk si people bi, takkal takkal takkal. Ahmed, félicité suñu frère boobu Sidi.
Ah, kii la takk.
Dee na lay.
Macha Allah, macha Allah.
Wax rek li nga wax.
Macha Allah.
Waaw, félicité ko.
Mais félicité naa ko d'abord. Félicité naa ko démb ci fajar, je pense laa gis mu stati ko. Ànd ak xale bi, ma ne ko kii mooy soxna si xanaa boobu sax comprendre ma, j'avais pas suivi l'actualité. Mais quand j'ai vu mu sañ a stati jigéen ànd ak moom di bëree, di foo, di def tàngam, j'ai compris automatiquement. Je lui ai dit xanaa kii mooy soxna si. Et moo félicité ko, ñaanal ko Yàlla. Yàlla na Yàlla def sëy bi barkeel. Yàlla nañ ci jur njabootu l'islam, njaboot gu barkeel, njaboot gu am ndey ak baay. Ay milliardaires l'islam ñuy tabax ay jumaa ko yóbbuwaate Màkka, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Donc une très belle femme, macha Allah, am na jabar ju rafet a rafet a rafet. Waaw, wax dëgg Yàlla. Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Sidi ku yaru la, ku baax la.
Sidi ah.
Waaw, ku yaru la.
Mais ça du ragal de.
Ku yaru la.
Fi mu dugg nii.
Non.
Ah mais moom it
Ban ragal moo ci am? Léegi lan lañ ciy ragal lool?
Góor tuutiwul ci kanamu jigéen.
Sëriñ xam nga.
Xoolal xoolal, jigéen mën na toll ni mbana. Wala toll ni bërigo. Góor toll ni bale taxaw yii mën koo gérer.
Waaw, affaire la.
Mais Ouzin, bul tuddil góor ñi dem aussi.
Affaire esprit la quoi.
Non, esprit la.
Waaw.
Et puis yow booy town nga. Affaire de nante la gain.
Non, ci Sidi lañ nekk.
Ah.
Sidi Diop lañ nekk.
Waaw, mais lu tax nga naan Sidi gaynde la sonk?
Non, dama ne gaynde la quoi, dama ne gaynde booy dee na la, booy dee ci àll na la gaynde rek.
Waaw, mais moom gaynde la song fi mu toll nii.
Waaw, gaynde la song de.
Waaw, mais waaw, dama ci Côte d'Ivoire.
Waaw, lii sa xol war na tax sax gars yu bëri, gars yu meesi nii nañ gëm seen bopp.
Gars yi.
Gars yi tuuti quoi, sama genre nañ gëm seen bopp.
Mais yow.
Yow Sidi daa tuuti.
Sidi daa gàtt rek mais tuutiwul de.
Non, Sidi kii man na ko ñaar.
Kan? Non, déedéet.
Si.
Kan?
Soxna si ko ëpp.
Soxna san?
Kii nii soxna am si.
Non, loolu werante wuñ ko, mais tuutiwul.
Man de Ouzin, man li yow définition wu lii nga bëgg a indi nii lan la? Ci sëy lu mu jotee ak sëy?
Non, am na une pensée derrière, une pensée très dangereuse derrière la tête de Ouzin là. Ah.
Non, ay question laay posé rek.
Ah non, mais li ngay xalaat wax ko.
Man damaa bëgg a xam, maanaam damaa bëgg a xam yow li ngay wax nii. Yow lii du combat de lutte de. Ñoom Balla Gaye ak Zarko kañ ngaan diwoo ëpp doole, diwoo ëpp doole. Ak sëy ban lan ban doole?
Affaire esprit la quoi.
Non, combat la boo xamante ne yàgg yàgg kenn nay daam, loolu ban doole la laaj?
Dina am ku daal.
Ah waaw.
Ah bon.
Waaw, fala budda. Lu am yéeg kañ am daanu. Léegi nag yow loolu ban problème nga ci bëgg a indi ay diwoo ëpp doole ak diwoo ëpp doole? Ah waay, may ñu suñ jàmm.
Merci beaucoup. Voilà, en tout cas ñu ngi koy féliciter Sidi Diop. Ci parce que datu takk bi ak yooyu dafa mel ne annoncé guñ ko, mais en tout cas demande de mariage bàyyi noonu, vidéo bàyyi noonu.
Moytu leen mu nekk film rek.
Ah mais yow yaa ne gis nga mu statut ko kay.
Waaw, ma félicité ko, dama ne ngeen moytu mu nekk film. Xam nga gars yi man léegi dañ maa sonal ci pot, noonu la ma def fan yële. Ma félicité lu ne ma wax ko, bind sama texte, def lépp, ndeke pot ab film lay lancé. Xam nga yooyu.
Da ngay ragal mbir mi, mbiri Sidi Diop bi nekk film.
Non, sañ nañ ko léegi, xam nga gars yi moom lu ne nañuy defee seen marketing. Mais je pense pas, ah bon, Yàlla rek.
Ah mais l'Observateur bu demee ba bind si article aussi def ay relation de 5 ans, donc là. Warul Warul nekk benn effet.
Waaw. Non, waxuma film la, dama ne dañ nañ moytu. Waaw, comme pot ni mu ma def rek. Comme pot damaa njuuy. Ma jubilé fu ne ne sama waa ji enfin am na jom, lu ne ma wax ko. Pot day déconné quoi, mu toog naan film la.
Serigne Niang tamit bon, Serigne Niang tamit, Serigne Niang moom yàlla na ko Yàlla may soxna léegi tudd yàgg insha Allah, yàlla na ko Yàlla may soxna su baax. Ndax Ah.
Da ngaa bëggul yow wala? Bëggoo?
Ndax man bëgg naa.
Waaw.
Man bientôt damay takk insha Allah rabbi.
Ok, doo ñaanal sa bopp?
Waaw moo.
Ah, man bi ngay ñaanal Serigne Niang la ma yaakaar ne bëggoo.
Ah, Serigne moo ma gën a kii rek, moo ma gën a pare rek peut-être.
Ci naka?
Ah non, moo ma gën a pare rek, xam naa. Ah yow mii suba tas ngay laal ay ma ne.
Ouzin, yow sama
may ñetti xar nag war ngaa mën a.
Waaw. Voilà. Alors ñu dem Ndeye Fatou, dem ci li nga xamante ni moom mooy forum d'été de Davos bi nga xamante ni Ousmane Sonko daal di fay, daal dina dem, daal di koy daal di fay daal di participer woon. Bu mu jëlee parole nag, daal di nay wax nag nii nag li nga xamante ni moom texte yi nag 2 ba 4 nga.